Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen mbokk yi saa su ne. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Seras. Seras bu ñu fi ñëwee yaakaar naa am na ay amateuru làmb. Bu ñu fi ñëwee am na ñoo xam ne dañuy dund làmb. Boo fi ñëwee am na Diamaguène, am na Parcelles, am na Pikine, am na Géejawaay, mbokk yi am na ginnaaw raay. Tey nag ñu ñëw fi bëgg a waxtaan ak ñoom ci combat bi nga xam ne moom lañ jëm, muy diggante Modou Lo ak Siteu. Combat la boo xam ne bëri na coow, combat la boo xam ne en ce moment ku ne yaa ngi ciy wax. Ñi nee nañ Siteu moo mën, ñi nee nañ Modou moo mën. Moo tax tey ñu ñëw fii Seras bëgg leen a digtal li nga xam ne moom la fi amateurs yi di dund, moom la fi supporters yi di dund. Jo moom laa àndal ci cadrage bi, waaye comme ni ma ko waxee rek mbokk yi, tey damay ubbee ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, Aliou Yaram Fall borom wanam isil, maa ngi lay bëgg baax di la kontaane. Mais Abakara nañ waaj bisam le 30 novembre incha allah, fu waaye waxi naan ji pop bi fa lay amee. Ñu ngi ciy woo kullu baay daaru. Noonu la demee, gars yi ñu dugg ci biir Seras bi jaxase ko, waxtaan ak gars yi, xool nu mu demee. Joo ayca ñu dem, yaa koy yëngal yox.
Siteu kese, Siteu kese, Siteu kese.
Cheikh nee na kenn du
Non non, Kenn du wax Modou Lo, Siteu kese la ñuy wax fii.
baal ñu wax.
Siteu kese la ñuy wax.
Waaw.
Siteu kese la ñuy wax.
Waaye la ñuy jël waaw.
Siteu kese Non non, Siteu seul. Day ban jël, ban jël. Yal bin kese, yal kese. Kooku daa def bar damay daanu fii de. Ban Modou Lo daa am nu mu demee sax, Daa am nu mu demee sax, mais kon du wax Modou Lo fii.
Cheikh waaw yow ah.
Bëgg naa la jàmm.
Delloo bëgge.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek, sant yàlla.
Modou Siteu.
Modou Siteu, ah ñun li ñuy waaj rek mooy pare rek ci lépp.
Yéen a ñan?
Ñun ñooy waa Modou Lo.
Ok.
Waaw.
Mais combat bi Modou musul bëree combat ñu jox ko favori, ñu gis combat bi ñu jox ko ci favori, est-ce que loolu jotul ngeen tiit?
Ah non, ñun duñ tiit ci liñ ki ñu ànd ak, duñ tiit si moom mukk.
Ok.
Yàlla tere. Ndax ki ñu ànd ak dañ kaa wóolu. Doyloo ko.
Mais ngeen di bëree mbër boo xam ne njool la te yokku na dooleem ñëw.
Non, ñun ak mbër gu mën a taxaw suñ kanam dañoo yaakaar ne nañuy avancer rek jaar jàll. Ñun amuñ ku ñuy sóoraale ci kër àdduna fii ñu toll. Ndax li ñëpp di xëccoo ñun ñoo ko téye.
Ok.
Bëre ci deux combats def ci lu kenn dul def. Kon ñun amatul lu ñuy ragal.
Mais ki ngeen di bëreel xale la te doxoon soxla.
Non, ñun ci xale yi lañ gën a aay ko mag sax.
Te parcelle dugg na fa génn fa ak ndam.
Déggoo li mu la wax, fii nag lay dajalee nag, fii lay teeralee. Fii moom pare na ci moom. Benn yoon lool mais durul ñaarati. Waaw.
Moytul ma góose bi de.
Non, góose bi amul luñ ciy moytu, li ñu yor ko gën a saf. Lu mu indi rek fekk na lu fa raw la fiy fekk.
Moo lu mu teg daanu.
Lum moom lu mu indi rek.
Loo wax yow?
Moo lu mu teg day daanu.
Non.
Ñu ay xale lañ, lu mu teg day daanu, wër na Rasulaay. Lu mu teg day daanu, amul ragal nga naan nii da ngaa baax rek. Lu mu teg daanu nga.
Lu mu fi indi rek fekk fi lu fi gën a pire.
Ñu ay tarkindaa lañ.
Déggoo ma.
Ñu ne ay tarkindaa lañ.
Tarkindaa ak yooyu noonu ñun rek.
Da nga baax rek.
Lu mu indi fekk lu fi gën a pire.
Doo ñeme, da nga baax rek, ñun ay tarkindaa.
Ñuy respecté wul leen waa parcelle.
Non, man moo ma jaaxal boo déggee ay ñoom grand ŋaaka wata xaw ma waaw. Am loo xam du ay ŋaaka wata ay waaw. Bu lekkee naa bu lekku waaw biram yaasin waaw. Dañoo baax rek. Non, dañuy wax lu leen neex rek, mais booy bi xale la te nekk si yoon.
Waaw, xale la de.
Waaw, te liñ ñoom li ñu yor dañuy jël incha allah.
Mais booy bi nekk na si yoon. Mais yoonam fi mu ko waroon a jaaree pour mu gudd la fa jaaroon, fii la koy daggee. Yoonam fii lay gaaree.
Door mu daanu bi ñuy wax fan la féete?
Non, su ñun la féete. Ñun ay booy lañ nag.
Modou.
Modou mag la, ay xale la, day xaar.
Ci Modou, ci Modou.
Bëri ki daa baax rek, li mu teg day daan.
Yow ñeme nga teg sa xaalis.
Non, yàgg na dañu ma laaj ma.
Bu ñemee 100 ñeme naa 200.
Bu ñemee 100 ñeme naa 200, bu ñemee 200 ñeme naa 300.
Aca léegi-léegi nag nañ ko génne fii teg ko léegi-léegi caméra yi di gis. Bu ko neexee nañ ko génne teg ko fii léegi caméra yi di gis, bu la neexee ñu xool kan moo koy téye mu yóbbaale ko. Ñun Modou rek la ñuy ànd ak, dawuñ tey dawuñ suba, barke Mouhamed. Bu ko neexee ma yokk ci yeneen 200. Mi ngi nii, bu ko neexee ma yokk ci yeneen 200. Mu nekk 300 wala 500 ñu teg ko. Ñun lañ ànd ak ragaluñ ko, barke Mouhamed. Ñun Modou rek.
Gis nga 200 ngi nii. Fii Modou Lo rek. Billaa wallaay taalaay.
Fii Modou keneen. Bu ñëwee ñu teg, bu jaree 1 million dañ koy teg. Barke Mouhamed, ñun gone part.
Yàlla bin bi kese am naa benn nag bu 500 000 lay jar. Na ko teg 100 000 yi. Mamadou Nag baa ngi nee bu ko ñemee indi 100 000, nagu 500 000 laa yor, ñu fekk taxaw.
Pare nga pour teg nag.
Nagu 500 000 la yor. Bu ko neexee 500 000 la yor, man damay teg 1 million liquide, moom mu teg nagu 500 000 am. Ma doublé ko.
Kese la ñuy topp ñun, xalaatul leneen. Dimanche day ñàkk, maa la wax loolu.
Dimanche soreetul de.
Non yow jawrin.
Siteu lay ànd ak ñun. Waaw, amul lenn luñ fi ragal, Baay Faal bi rek.
Lu métti la ngay def.
Billaay wallaay.
Dañ koy daan, bu ñëwee si xeex dañ koy daan.
Ñun ku ne xam ne ne nii ku ne xam ne ne nii yal bi nii ñoo moomee wax ji, mais ñun moomewuñu wax. Ñun ku ne xam ne ne moomewuñu wax, ñun xam la lañ moomee mooy jëf. Suñu mbër li mu ñu jàngal Mooy noppi ba jour barrière yi ñu tëj barrière yi ñu def lu ñuy def dem ñibbi. Mais xamuñu wax. Yal bi ni kenn ku ne xamee na ne wax lañ leen xamee, mais ñun kenn xamee ñu wax, jëf lañ ñu xamee.
Ñun ay xale lañ, amul leen lu ñuy ragal ci màggat mi. Heure bu ñëwee dañ koy daan, fi ñu ko doon jaarale lañ koy jaarale, duñ moroomam.
Ñii di wax, ñii di wax.
Waaw, Modou Lo yi li ñuy wax gëmuñ ko, yàlla bi kese, yàlla bi laa li ñuy wax gëmuñ ko, isaan li ñuy wax nii gëmuñ si dara, affaire bi yàlla bi kese la. Affaire bi koy jël yàlla bi kese voilà.
Non, kaa ma wax la nag benn baat. Ñii ñëpp ay daw làqu lañ. Ñoom ñëpp fan si Balla Gaye lañ, Balla Gaye lañ faral. Ñoom duñ tarkindaa de.
Modou ak Siteu ñooy
Duñ tarkindaa, ay daw làqu lañ, duñ tarkindaa.
Droit faral Balla Gaye, ñu ay Balla Gaye lañ, mais Issa yi dimanche da ngay ñàkk.
Duñ tarkindaa de, ay daw làqu lañ.
Tarkindaa moo ñu tax a jóg dimanche, tarkindaa moo ñu tax a jóg incha Allah.
Ñun bu ñu nekk ay fans Balla ay deuxième, ñun yàlla bi kese la ñuy topp, yàlla bi kese.
Ñun duñ ay daw làqu, ñun Siteu moom la dëkkoon ak Fass Mbao, ñun Siteu rek la ñuy topp.
Jëwrin bu ci wax, ñun moo ñu wax li ma la wax rek, jëf rek lañ xam, te jëf rek lañ xam.
Bëgg naa ci yow.
Barke Serigne Saliou Mbacke, delloo bëgg bu wér, maa la gën a bëgg. Jaajëf.
Waaw, ñun si Siteu la ñuy wax. Waa jàmbaar ji, ñun xam nañ li ñu am. Waaw, barke sëñ Bamba. Ñu nag Modou Lo, ñun ñoo ko doon topp di ko supporter. Na gars yi xam loolu quoi. Maanaam lii nii làmb la rek. Comprendre nga? Modou Lo ñun ñoo ko doon supporter, maanaam stade du fa andi dara. Yaa ngi dégg, ñun lay bëreel. Maanaam jàmm gën lay bëreel quoi, ñun dañoo soxla. Yaa ngi dégg, Siteu nee na la mi waaxoon fuuf. Maanaam moom moo ko mun fuuf quoi. Ñun ragaluñ loolu, bu dee côte vélo dañ koy jëli. Barki maam Seera Fall, ñun Siteu rek la ñuy topp. Waaw, Siteu sax toppee wuñ ko sax ay roi des arènes nag, ay affaire yu demee noonu. Ñun Siteu dañ koo bëgg te yàlla tax. Yaa ngi dégg, maanaam Modou Lo mooy kan? Du yàlla du yenente.
Mais booy Modou moo daan Boy Niang, moo daan Ama.
Waa léegi maanaam lamb la. Modou Lo nit la teddu.
Nit la kay.
Wala nit la, kon day daanu. Bésu daanum dimanche da day daanu.
Mais combat bi dañuy gis ni Modou day bëre di xeex di xeex di bëre. Te Siteu boo xoolee tey xeex bi ñu bari joxuñu ko ci sens, Modou lañ ci jox sens bu ñu xeexee ñoom ñaar.
Jàmbaar Siteu jàmbaar la, Siteu góor gu dëgër la, Siteu Baay Faal la. Nee naa la boo doonul Baay Faal amal xaritu Baay Faal. Baay Faal lu mu dugg da siy génn. Siteu ba muy xuus di ñëw. Yaa ngi dégg, gars yi dañoo ne woon kee nee benn bant bale la.
Même Modou ah.
Mu doon jàmbaar. Yaa ngi dégg, ñun jàmm ga lañ dëkk. Ñun si tarkindaa bi la ñuy wax, ñun si yalmin bi la ñuy wax. Yaa ngi dégg.
Mais elmin bi nag gaan Modou lay bëreel nag.
Modou waaw, mais Modou benn kii la rek, benn objet buñ teg noonu la rek. Jàmbaar la de, góor gu dëgër la, mais objet buñ teg la noonu quoi. Modou Lo kenn du ko naataale champion am. Mais ñun ñoo war a wone lu ñu Sénégal joxee cër tey. Te dinañ ko wone dimanche incha allahu rabi. Barki maam Seera Seras yëpp si ginnaaw Siteu lañ nekk. Xam la ma waral loolu? Siteu booy bàcc Seras la. Maa la wax loolu noonu tey. Seras yëpp Siteu lañ faral.
Mais psychologiquement ñu gis ni waa Parcelles dañuy dox ci kaw.
Modou Lo def na li muy def ba pare. Modou Lo def na li muy def ba pare. Comprendre nga? Modou Lo instant bi waa Parcelles desatu leen dara. Siteu day dugal jàmm gën benn business muy roi bi, mbaxane bi.
Mooy Modou Lo nee daa xotteeku de.
Modou Lo daa xooteeku.
Waaw.
Ñun ay tarkindaa lañ dee. Ñun faal ñun dañoo xuus si àllum paaya, suul si ni tànk, ndengeen si ni bopp, ñeme jam-jami. Waaw.
Modou nee na moom bu ngeen nengeñee yaram bi ñeme jam-jami combat bi du yàgg.
Modou Lo séeréer bi lay bëreel. Modou Lo ba muy bëre ba léegi musul bëreeg deret bi. Modou Lo ay raada baar rek la doon bëreel. Waaye bii nag bii tarkindaa bi la.
Bëgg naa ci.
Jaare mala Seex Siteu. Waa mi fañ bi. Waa di bëggee ñëpp.
Loo bëgg a wax?
Li ma la si bëgg, man Baye Fall bi, man dama di jaaykat yàgg a dund ak Siteu lii di lamb ji. Li nga Siteu mi ngay gis ak Modou Lo suñ combat, yàlla xam na ne ak yonente bi suñ demee ba arbitre bi tëj barrière yi, nit ñi ñëpp nekk si kaw, ah géwél yëpp teg galan yi, woykat yi téye micro comme nga jox ma nii micro yi nii, waaw ñu woy ñu bëre nga xool. Billaay wallaay wa talaaxi, xoolal yuuxu dina jib foo foogewuloon yow, yuuxu dina jib foo foogewul. Ak xoolal képp kuy fan si Modou Lo nag, bu boobaa yuuxu dina jib foo foogewul ci yow.
Mais Siteu Modou Lo arbitre ne pip ñu ne rung.
Instant bi Siteu ko ëpp doole junne yoon, Siteu ko ëpp entraînement junne yoon. Te boo xoolee mbër mu am doole rek da nga koo war a xam. Ñaari mbër suñ taxawee rek war nga leen a xàmmee ka ëpp doole ak ko ëppul doole. Baye Siteu instant bi dafa reefe lamb ji. Siteu day bëriwaat ak Balla Gaye su soobee yàlla, dina daan Modou Lo taxaw, Balla Gaye mi di daw di lapp-lappi di bañ, Siteu dina ko daan. Te Balla moom xam na loolu sax, moom affaire bi da du Modou kese.
Combat bi dina yàgg.
Combat bi soobee yàlla dina am tuuti passe temps, parce que li ko waral mooy Modou ci boppam du ñëw te wax ji dafa bëri. Te Siteu itam jàmbaar joo xam ne dañoo respecté ñun ñi nga xam ne ñooy ay fansam, ba du moom it du jël combat bi ah di ko valable, di ko xam nga tey ji di ko valable Modou pour di ko volontaire di dem te du dem di erreur. Siteu du dem di dem xamul la muy dem lan la.
Su demee bay dem, su demee rek di nga xam ne Siteu dem na. Modou moomu noonu di wax du ñëw te xamul si li muy ñëw lan la.
Est-ce que Siteu li mu bëreeg Lac de Guiers xaar nañ ko ci mu ñëw bëre?
Effectivement loolu laa la bëgg a jot li waat. Gis nga Siteu boo xoolee combat ak Lac de Guiers rek xam ne Modou du ci dërëm. Lac de Guiers nu mu doon def, takk ay fil, takk ay seen, di yóotu xoolal ay lu toll ak 2500 kilos di ko yóotu si tefesu géej gi, yaa ngi ko doon gis. Lac de Guiers ak Modou kan moo ëpp doole? Lac de Guiers yaakaar naa moment bi moo ëpp doole ci àdduna ci làmb ji. Nu ko Siteu def di ko dóor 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 ba faaram yëpp yàqu. Kon nga ne Siteu du dóor, kon moom yaakaar naa da ngaa mës a gis kum dóor wala nga mës a daj kuwam, waaye mbër mu daj kuwu Siteu di nga xam ne Siteu moom am na force de frappe te fi si laana ci làmb. Mais nag yàlla ñu yàlla lafal cat, dimanche soreetut ba nu génn dimanche ba dugg altine ban toogaat di nga gis xoolal jàmbaar dëgg dëgg dëgg, même dañuy daanu sax di nga gis jàmbaar.
Donte dañuy daanu.
Dañuy dama lay wax de parce que làmb laa la wax, man du maa takk waaye du ma la ko wax.
Dagal bopp bi ñun duñ daanu. Siteu ñëw na.
Billaay wallaay wa taalaay dama lay wax de Baye Fall bi, billaay bu lëndee di nga toog gis xoolal sa xol sedd guy.
Daanu ban daanu. Dagal bopp bi. Dagal bopp bi Siteu ñëw na. Yangaas day daw rek.
Ah, ñun moom kii lañ àndal, Siteu lañ àndal.
Ok, mais ñu gis ni combat bi joxuñu ko ci sens, nu ngeen gisee combat
Ay non, mais joxuñu sens, mais moom yàlla dina ko jox sens.
bi?
Xam nga ku xool fu mu dooree rek war naa mën a xam ne mu am na cër ci làmb ji.
Mais ki muy bëreel fu mu dooree?
Fu mu dooree, gis nga fu mu dooree, mais Siteu moo gën a métti fu mu dooree.
Mais booy Modou day bëre day xeex.
Modou day bëre, mais tarkindaa bi day dem jëli ko. Bu jeexee jeex na.
Siteu lan mooy sens am ci combat bi?
Siteu sens yëpp mooy sens, moo gën a nekk xale te moom la yàlla àndal.
Mais am ñu ne amul sens ci xeex bi, amul sens ci bëre bi, amul sens ci dara.
Non, xam nga lamb moom reenu ñambi la, fu ne lay demee. Gars yi joxuñu ko favori, mais suñu borom dina ko jox favori incha allahu rabbi.
Ok, bis bi lan la laaj ci moom?
Waaw. Bis bi lu mu laaj daal moom mu teey. Moo la mo booy bëreeg moom soo téyee sa bopp rek mu avolé, mais fii ak yaa ngi ñëw nag naan da ngay jëm imposé ci kawam, doo am dara.
Boo gisee lii rek xam ne ñu ngi Seras. Barki sëñ Bamba, jàmbaar bëgg naa la.
Yàlla bi ziar bu baax.
Naka mu?
Sant nañu bu baax, alhamdulilah.
Mais Seras ku fi ñëw di nga doyal ndawal ndax.
Waaw, fii de moom la teraanga fekkee baax moom. Waaw kay.
Mais tey ñu ñëw fi bëgg a waxtaan ak yéen ci combat Modou Siteu, noo gisee combat boobu?
Ah, combat bi de combat bu nar a neex la. Ku xamul lamb tamit ba seetaane lamb yi nga xam ne bu nar a neex la. Ndax ñaari ndaanaan lañu. Man nag moo doy sama mbër. Waaw, xam naa ne Siteu ndaanaan la. Ndaanaan lamb la. Ku xam bëre nga xam ne Siteu ndaanaan la. Waaye Modou da ko gën a pare côté bu nekk. Ndax ñun duñuy wax waxu supporter. Lamb moom la ñuy topp. Dañ koy suivre. Muy lutte simple, muy lutte affichara, dañuy seetaan lépp. Xam nañu Siteu lu muy bëri, xam nañu li mu capable. Waaye Modou, comme li ma la wax rek, Modou def gën a pare côté bu nekk. Waaw, bu ñu waxee te yàlla tax, ñun bëri la ñuy wax. Gis naa ne Modou moo dàq a bëri, ndax kele bu nekk daf koy daane nit. Siteu nag am na sañ-sañu bëri ak Modou la, am na fit. Jamono ji ne liggéey na ba pare ba noppi. Li làmb laaj yëpp daf koy def. Combat bi lu mu laaj Siteu def na ko. Waaye nag dafa fekk Modou pare ba noppi. Ndax bu ñu xoolee seen palmarès, Modou lu mu def Siteu defagul sax xaaj bi. Ku nekk am nga droit far nag di wax ne Siteu mën, Siteu ëpp doole. Loolu fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Waaye Modou gën a pare Siteu fuuf. Ndax Modou li làmb laaj yëpp ci lu mu ko woo na ci fekk Modou. Modou daa ko bëre, moo ëpp doole, moo gën a pare côté bu nekk. Siteu nag ndaanaan la, pare na bu yàgg a yàgg. Waaye dafa fekk Modou jekk, dafa fekk Modou pare bu noppi. Lamb la ñuy wax de, Modou dàq lamb, daf da ci boole noppi. Xam nga nee na fi wax am jëfu war, fi jëfu war wax jarul mu fiy bëri. Modou dafa pare bu noppi. Waaye nag Siteu ndaanaan la, bërikat la. En tout cas bés bu rafet rek la ñuy xaar.
Ñu ne Siteu mënul daan Modou, est-ce que yow gëm nga loolu?
Noonu loolu du ma ko wax sax, du ma wax sax ne que Siteu mënul daan Modou, ndax ndam yàllaa ko moom. Ku nekk nag am nga sañ-sañu faral sa mbër, wax li nga bëgg. Waaye diw mënul daan diw moom du ma ko mos a wax ci làmb.
Ok,
Damay wax li ma gis rek. Ku nekk sa mën ngaa daan sa morom, ndax ndam yàllaa ko muy maye.
macha Allah, jaajëf, bëgg naa ci yow.
Waaw, ku mu ko ci may rek nga xam ne yow la koy, waaye moom nag moom laa faral, moom laa bëgg mu daan de.
Waaw, am nga ci droit.
Ku ko may nag, ku ko yàlla may nag ñoo xam ne kooku la ko yàlla jagleel.
Waaw, Siteu comme lim ñu wax rek, ñun moom rek la ñuy xaar instant bi la 24 rek la ñuy xaar. Waaw, roi bi foog mu dugg jàmm gën. Waaw, instant moom rek la ñuy xaar kay.
Mais ñu bëri ne combat bi amoo leen ci sens, loolu lan la leen def?
Waaw, loolu ñooñu dañaa réeré mbir rek, ñaari mbër suñuy bëree. Siteu def na li ko war wala deful li ko war? Waaw, kon noonu la demee nag. Def na li ko war lépp, li ko war lépp def na ko. Waaw, kon mënul ñàkk combat bi.
Est-ce que di bëreeg Modou loolu la laaj li Siteu di def?
Ah, lim bëreeg Modou moom bëreeg comme mbër yëpp rek la. Xanaa Modou ñu bëri dañ koy bàyyi xel rek, mais déggoo li la Siteu wax. Siteu nee na bii du yooyu, neen la bii du yooyu.
Mais booy Modou du mbëri yëpp de.
Ah, mais Siteu tamit du mbër yëpp de.
Siteu est-ce que mës na bëree ku mel ne Modou?
Mësul bëreeg moom, mais si lañ ko fii la ko gaay nar a xamee, ñëpp fii lañ ko nar a xamee. Si moom Modou bii si la ko gaay xamee, ñu bëri dañaa réeree mbir si Siteu, mais le 24 lañ koy xam, lañuy xam kan.
Siteu est-ce que am na lu mën a sonal Modou?
Waaw yow bëri na ko. Lu sonal Modou bëri na ko.
Comme lan?
Xanaa déggoon nee na ko Touba Njaarim rek da ngay sonal. Touba Njaarim rek da ngay sonal avant tout.
Touba Ndiaré bi.
Waaw Touba Njaarim yi mu ko wax déggoo ko.
Mais Modou day xeex di bëre.
Waaw suñ jàppantee nga xam bëri Siteu.
Di bëre di xeex.
Waaw suñ jàppantee laa la wax nga xam bëri Siteu, nga xam ne Siteu day bëre mbër la.
Est-ce que Modou jàpp ko dina yomb?
Waaw yow la moo tax du yomb.
Modou Ama jàpp ko, Boy Niang jàpp ko.
Waa déggoo Siteu dañ la bii du yooyu. Neen la bii du ñooñ. Yow da nga ne Ama ne Boy Niang ne Siteu.
Mais c'est calcul bi ci Boy Niang mi ngi ci Siteu.
Waa yow bu ko ëpp moo nekk Siteu.
Est-ce que xadar bi ci Ama mi ngi ci Siteu?
Bu ko ëpp moo nekk Siteu. Da ngaa réew lem bam ron toog si, mais dina ko génne. Moo tax muy leen xaar leen ma la 24 incha allah mu indil leen ko.
Combat bi lan la laaj?
Waaw lim laaj lépp def nañ ko instant bi, lim laaj lépp def nañ ko instant bi la 24 rek la ñuy xaar incha allahu rabbi.
Combat bi combat la rek comme ni koy ñëpp di waxee. Waaw, parce que xam nga rek làmb ji moo toll noonu. Ñoom ñaar ay adversaire lañu, ñoom ñoo mayante xaalis. Comprendre nga? Bu kenn jàpp ne kenn ki mënul daan sa moroom, ñoom ñëpp mën nañoo daanante. Modou mën na ko daan comme si que Siteu mën na koo daan, mais Modou tamit dafa am lu am ci làmb ji, Siteu aussi dafa am lu am ci làmb ji.
Ci laa bëgg nga ñëw ci lu Modou am ak lu Siteu am.
Waaw, léegi Modou li mu am mooy Modou boo xoolee moom mooy favori làmb ji. Comprendre nga? Jot na def loo xamante ne astuut néew Siteu defagu ko, parce que adversaire yi mu am ci làmb Siteu amagu ko. Bu ñu waxante dëgg te yàlla tax, waxuma ne Siteu mënu koo daan, mais est-ce que li mën a daan Modou Lo dëggantaan Njaay mu ngi ci Siteu? Man waxuma ne Siteu amul atu yu daan Modou Lo, am na ko, mais est-ce que li koy daan dëggantaan Njaay ma ah est-ce que mu ngi ci Siteu? Parce que dama jàpp ne Modou li koy daan il faut nga agressif, il faut nga am rapidité, il faut nga am gaawaay bu mat sëkk. Man ci li ma jàpp laa wax de, man Modou laa faral, mais fii damay wax sport, man waxuma waxu far.
Waaw, loolu laa bëgg.
Te loolu te souvent loolu lay wax ci ak sama gars yi ngay si yëpp. Comprendre nga? Moom Modou, man naa Modou mooy sama mbër, mais boo damay wax dëgg te yàlla tax, Siteu mbër la, parce que boo xoolee fu mu jógee ba egsi fi mu toll, nga xam ne kii du ay tëdd di nelaw rek moo ko yegg si, moo ko indi fi mu yegg si nii. Comprendre nga? Mais nag làmb ji làmb ji doy waar la.
Lamb ji mën na am dóor mu daan.
Non si loolu mën na nekk. Waaw, loolu mën na lekk, mën na nekk.
Ok.
Mën na jeexee ci dóor mu daanu, mën na jeexee ci mbapat bëre. Mais dama jàpp ne moom làmb ji moom muy dóor muy xeex muy bëre, dama jàpp ne ñaar yëpp avantage Modou Lo la. Parce que Modou day jàpp di bëre, day xeex di bëre, buy songo day bëre, suy génn day xeex tamit.
Siteu bu jàppee est-ce que du problème mu Modou?
Non Siteu, xam nga Siteu moom li may faral di wax souvent rek, parce que Siteu moom defe naa mënta am bëre bu jaaxal Modou xarañ Lo. Waaw, man loolu laa gëm. Man munu Siteu instant bi nii man gisaguma ci moom bëre bu mën a jaaxal Modou xarañ Lo. Xëy na nag defet mën na taxaw, te man gëwuma loolu.
Ok.
Yaa ngi dégg, mais gëwuma ne moom am na benn bëre bu mën a jaaxal Modou Lo, ndoxtu bëre bu mën a jaaxal Modou. Man loolu man gisuguma ci Siteu. Ci li nga xamante ne man jot naa koo suivre bokk.
Waaw.
Comprendre nga? Parce que tamit tam xool naa palmarès Siteu, xool naa ay jaar-jaaram, combat yi mu jot ba ma gis suivre naa ko.
Ok.
Mais kële yi may gis muy daanee mbëri, non man gëw ma ne kële ñooy daan Modou Lo quoi, vraiment.
Ñooy daan Modou Lo.
Non, gëw ma ko vraiment.
Macha Allah, bëgg naa ci yow.
Vraiment kontaan naa.
Jàmbaar, bëgg naa.
Waaye delloo ziar ba lépp jaam.
Naka mu? Tey ñu ñëw Seras bëgg a découvrir ñi fi ne di supporter Siteu wala ñu supporter Modou.
Man Modou Lo la.
Modou Lo nga.
Da koy door bu mu bugg a dee.
Yow Siteu ndaanaan la de.
Non, waxuma ay waxu Siteu, man ay waxu Modou Lo laay wax.
Ok.
Modou Lo mooy sama mbër. Waaw, moom laa gëm. Waaw, incha Allah rabi da koy daan.
Mais lu tax ngeen yombal combat bi?
Combat bi daa yomb, daa war a yomb, daa war a yomb.
Mais yéen da ngeen a bëreeg Lac de Guiers daanee ko par avertissement. Siteu bëreeg Lac de Guiers, Lac de Guiers daanee ko par avertissement. Lu tax ngeen jàpp ne Siteu day ñëw rek ngeen sëxu ko sànni?
Non, nekkul question de loolu.
Kan lan la?
Modou da koo mën, da koo mën, champion la, du moromam.
Modou daanul Lac de Guiers welbit gang de, te Siteu tamit Lac de Guiers daanu.
Rek lambu la rek, lambu la rek gaan.
Waaw, kon lu tax Modou dafa mën Siteu?
Ah,
Li mu tenir en échec Lac de Guiers, est-ce que mënu ko tenir en échec Modou?
am ci kii rek, am ci confiance rek.
Ok.
Way noonu la demee.
Ok, mais waxu bëgg-bëgg ngeen di wax.
Waaw, kenn ku nekk li nga nekk sa li nga bëgg-bëgg rek, sa bëgg-bëgg rek ngay wax, mooy loolu.
Ok. Combat bi lu mu laaj?
Waaw bi nice, du yàgg, fat fat
Siteu nee da leen dóor ngeen daan leen.
day wax lu ko neex.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Aja gaynde.
Waaw, noo ko gisee mooy jàmm ay jëkk jaay ma te ndam li du génn fii.
Ñoom ñaar ku ci daan baax na, mais nag man su ma sañoon Siteu mooy daan, ndax Siteu mooy sama doom. Waaw, Siteu fi mu ne nii ñun préparé nañ, entraîné nañu. Loolu daal lu ci te delluwaat nañ suñuy mbokk. Waaw, Siteu moom wax dëgg yàlla maa ko ngénte, sama doom la, sama lépp la. Waaw, papa sax la may wax.
Mais noo gisee combat bi nga xam ne da ko jël, gars yi joxuñu ko ci benn sens, jël lépp jox ko Modou Lo.
Non, moo tax da leen di bett nag. Waaw, Siteu phénomène la, da leen di bett. Jour boobu da nga gis loo xamante ni doo mosoo gis. Waaw, ndax dañoo jóg pour jël roi bi yóbbu ko jàmm gën. Waaw, man doomu jàmm gën laa, man maay seen lépp ñoom, maa Siteu, waaw, maay léppam. Waaw, maay Ousmane Diop. Waaw.
Xalaat nga si xeex bi ci Modou Siteu dégg?
Non, moom da koy jàpp daan ko.
Siteu da koy jàpp.
Da koy jàpp daan ko.
Yow li nga wax ak li nga
Dañuy juyoo ak moom jàpp daan ko, maa la wax loolu. Waaw.
Mais Modou est-ce que jàpp ko te jëloo koom yomb
na? Non, yombul moom. Yombul, mais am na fu ñu koy jaar. Duñ ko duñ dem ci neneen tamit nag. Dañuy ñëw ak leneen.
Est-ce que Siteu jël ko Modou du ko yàqal?
Non, du ko yàqal làmb. Entraîné nañ ko. Entraîné nañ ko, waaw.
Ma seet ba ko jëlee daa
Non, bokkul. Eumeu Sène préparé ko, ñu may ñu dañ ko préparé. Waaw, Eumeu Sène xam nga ne moom dafa yaakaar ne moom moo mën Modou Lo. Te Modou Lo boo yaakaar ne yaa ko mën rek nax sa bopp. Da lay nax, da lay juumloo.
Bëgg naa ci yow.
Waaw.
Ñëpp ay mbër lañu. Te ku nekk am nga sañ-sañu wax ci làmb ji. Xam nga Modou Lo nag tey favori bi yëpp moom lañ ko jox. Ndax tey jii man mii bu ma sañoon Modou mooy daan, day doon Siteu mu dóor mu daanu. Mais nag làmb la. Làmb la. Siteu pare na li mu war a pare. Dem na ci ay mboqam, daj na ay coono yi mu war a daj ci làmb. Xam nga bëgg na làmb ji tamit, te làmb ji am na fu mu ko toll. Koo xamante ni fi la daan defal open press am, bàyyi lépp de jonwaar laa koy defee. Xam la jël ci ay situation yoo xamante ni yu mat sëkk, bëggul kenn ko yàqal làmb, man maanaam am na fu ko làmb ji toll. Mais làmb Modou neexut a bëreel. Modou daa am nooy bëreeg moom. Modou boo bëggee ñëw ne da nga koy duma daan ko mënut a nekk, ndax Modou champion la. Modou qualité yëpp doo ko mu yeeg moom. Modou bu bëree ngay daa mën a bëree, bu xeexee ngay daa mën a xeex. Siteu nag am na benn sànni tàcc boo xamante ni ku mu fa yeeg mu daanu.
Mooy lan?
Mbër ak foram. Mbër mu nekk boo nee kii mënumaa daan sa foor bi, yaa ngi nax sa bopp. Bis bu la fa yeggee balaa ngaa comprendre da ngaa ñibbi sa kër. Am na jël tànk tegal 16, loolu fooram la. Te pied gauche am, maanaam loxo gauche am boobu tamit fooram la. Ñaar yooyu mu amee lu nga xamante ni moom laay moytuloo Modou, ñaar yooyu laa ko si moytuloo kese. Xam nga Modou nag tey jii lu may moytuloo Siteu ci Modou, bu mu nangoo bagaar ak moom, ndax bagaar bi amu ci avantage. Bu bagaaree ak moom, Modou mun na ko dóor mu daanu. Mais nag làmb la, moom sax mun na jël coup perdu. Mais tey jii moo amoon lu ma koy conseillé, na respecté Modou, jël temps bañ a yaaxam ci combat bi, ndax combat royal la. Xam nga na jël temps, bu làmb ji laajee arrière na arrière, bu làmb ji laajee négocier na négocier, ndax làmb ji amul lu mu ciy perte. Bu daanee da koy yóbbu feneen, mais tamit bu daanoo it amul leen loo xam ne da koy wàññi. Man tey jii booy seet maanaam favori bi yëpp Modou la. Man tey jii bu ñu amee lu ñuy wax Modou la ñu am ni ñuy yàpp, dañ ne ko yeneen yow yaa mën a bëre, yow yaa mën a xeex, xam nga yaa pour doole, yaa def lépp. Man tey jii enjeu bi ci moom la war a mën a gën a tiisee pour man, ndax bu ñu jëlee lépp jox la sas bu metti la. Xam nga man tey jii nag moom it di amuñu leen loo xamante ni tamit xam nga dañ ko siy conforté ci làmb ji. Ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla mi am ndam, xam nga yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam. Xam nga nee nag Fallou na ma booy jël.
Mais yow foo toll?
Booy ñoo ma nangu te jël. Mardi bi passé laa dem ñu wan ma cinq adversaire, boo yëpp daw bëréew maa kii fu ñu teg loolu. Man tee maa bàyyi bëre.
Xar bi du baax banaana bi waaw.
Man tee maa bàyyi bëre baa ma dellu ci lutte simple bi. Naa leen fii ba 15 Fii ba 15 décembre laa leen appel moom mu tam adversaire damay dem, damay delluwaat àll ba.
Kan mooy sa ménager? Kan mooy sa ménager?
Iba Dieng.
Iba Dieng.
Iba Dieng mooy sama ménagère. Assise moo nekkoon sama ménagère, mais Assise moom daa am ay mburu boppam.
Macha Allah.
Xam nga léegi fi mu toll nii Iba Dieng moo yor sama. Iba maa lay wax fii le 15 décembre moom mu tam adversaire damay dem àll ba, te bu ma demee àll ba bu ñu waxee waxi combat du ma ñibbisi.
Mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi noonu la demee woon. Fallou Talla saa su ne moo leen koy jox di ko yëngal, wax naa leen ko. Mbokk yi tey ñu ngi woon fii nga xam ne moom mooy Seras. Seras nag bu ñu fi ñëwee tey xam ngeen ne fii ku fi ñëw di nga mandi ndawal, macha allah. Fii ku fi ñëw di nga gis xar yi ak bëy yi ak nag yi di fi nekk. Ay dóorkatu waar ñoo fi nekk. Ñu ñëw fi tey seet si leen bëgg a waxtaan ak ñoom. Jàmm gën ñu ngi fi, Parcelle ñu ngi fi. Gis ngeen ni mbokk yi waxee ci combat bi nga xam ne moo jëm ci diggante Modou Lo ak Siteu. Combat la boo xam ne combat bu doy waar la. Combat la boo xam ne wax naa leen ko le 24 novembre. Ah, bu pënd ba wuree dinañ xam kan moo mën. Ñi nee nañ Modou moo ëpp doole, moo mën, moo dàq xeex. Siteu sens bi ñu ko jox ci combat bi bariwul, waaye pour man loolu da ko war a yokku jom. Mbokk yi moo taxoon tey ñu ñëw Seras fii.
Ànd ak Jo, moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ñëw jël leen li nga xam ne moom moo fi xew. Dégg ngeen xale yi nu ñu fi waxee, am na ñoo xam ne génne nañ fi xaalis pour teg ko. Moo tax mbër yi chaque jour dañoo war di xool li ñuy def, parce que xale yi da leen di jaral. Dañuy teg nag, dañuy teg 1 million, dañ koy yëkkati teg ko ci table bi. Loolu lépp mbayaar yi la, ñoom la ñoo koy génne di ko teg. Moo tax tey ñu ñëwoon fii Seras, wax naa leen ko, Fallou Tall lay doon, moom moo koy yëngal, moo koy gësam saa su ne mu leen koy jox. Waaye Jo, tey Seera Fall lamp laa laal. Waaw, ki nga xam ne moom mooy daj dëpp gi, toxorom ba man gi nga xam ne kenn du moom. Waaw, moom mooy lamp bi nit Bamba, moom Sowru Fall daabay maam Seynabou Ndiaye. Te ñun saa su ne dañuy savourer ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi di ko dund. Saa su ne ñuy ànd ak mbokk taalibe yi di béglante ak ñoom. Moo tax Aliou Fall sama waa ji, borom wane ma isil depuis Canada, moom moo ma ko defaral jox ma ko. Maa ngi koy béggee bu baax a baax di ko kontaane. Waaye Jo, saa su ne comme ni ma koy waxee, Aba nga xamante ni moom mooy Aba Kra. Aba Kra, tey maa ngi nii Seras, gars yi ñu ngi waaj le 30 novembre bi incha Allahu rabbi. Wax naa leen ko, Baay Daaru yi ñoo koy yëngal, ñoo koy gësam ak Baay Faal yi, ñoom ñoo koy yëngal di ko gësam le 30 novembre incha Allahu rabbi. Foofee ca foyer waxi naan Nimzaat ji hip hop bi fa lay amee. Aba Kra woo fi kullu koo xamante ni si yaa ngi dund zikrullah.